Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Léegi ñoo nekk spécial bi, waaye yaakaar naa ñi kii mooy avant spécial bi.
Avant spécial.
Eumeu Sène ah bu Tëngéej wala bu Bargny, autant pour moi. Moom moo war na bëri ak kanati sax?
Moom moo war a bëre ak Guy gi.
Ak Guy gi.
Guy gi 2 bu Kër
Guy gi 2 bu Kër Mbaye Fall. Waaye Guy gi 2 dafa mel ni mujjeewul ñëw, waaye ki féete sama ndeyjoor rek mooy Moussa, ah nekk le promoteur nag, ni ñu ko mën a waxee rek, nekk ndaw, nekk xale, di ñëw si làmb, jël alalam di ko investir, waaye di ko investir tamit ci ay jeunes comme moom, ci ay ndaw comme moom. Yaakaar naa ne loolu tamit c'est à promouvoir, c'est à magnifier, muy état, muy bonne volonté, muy tey ñi nga xamante ne tey ñu ngi si secteur privé bi tamit war si mën a dugal seen loxo, dooleel ko, waaye tamit dooleel lamb, parce que ni ma ko waxee tout le temps rek, lamb facteur de développement la. Gis nañ tey liggéey yi muy généré tey, gis nga tey profit yi lamb di def tey, xam nga, au niveau national, rawatina nag tey ci fi nga xamante ne moo di banlieue bi. Kon nañ si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Moussa moo féete sama ndeyjoor, moo le promoteur rek. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Boucar, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan jàmm, yàlla na jàmm yàgg si réew mi.
Pour ñu la xamul, Moussa, kan mooy Moussa?
Waaw, Moussa benn ndaw la boo xam ne dafa am passion si làmb, tarbiyu làmb depuis muy nekk xale. Daan ko suivre, dem ba màgg ràññee. Yàlla wërsëgal ko mu bëgg investir si làmb pour jàppale jeunes yi. Kooku mooy Moussa Gueye.
Kooku mooy Moussa. Mu mel ni ren mooy sa première.
Waaw, bii mooy sama premier lutte avec frappe. Mais yàlla def na jotoon naa tëgg drapeau lutte simple, stade municipal bu Bargny bi. Mais ci bëre dóor bi nag, bii mooy sama nuyoo si daal.
Mooy sa nuyoo si daal.
Waaw, sama
Mais nga def si nuyoo si bu am doole, parce que ni ma ko waxee rek, combat bi nga dëgg diggante Xayta nekk champion boo xamante ni tey ràññee na ci lutte simple, am na lu bëri lu mu def si lutte simple, mais dafa ndesoon làkkatu, nga ñëw loxatu ko, war ko mu war a bëri nag ak ki nga xamante ne tey moo di Sapeur bu Bargny. Nee naa ko ne rakk ko si laa rek doy na tur. Mais dafa prouvé tey ba ni ma ko waxee rek, fekk naa ko ci àll bi loolu seeseen, fekk naa ko dëkk yu bëri, muy bëri di compétir, def trois combats, trois victoires. Yaakaar na kooku moom bu ko mbooloo commencé toppee, ah stade Ngalandou Diouf, incha Allah am nañu yaakaar mu fees dell dell dell. Ku la xalaat loo idée boobu noonu?
Waaw, parce que boo xoolee, yàgg naa ci lutte simple bi tamit, parce que nekkoon naa ci côté benn promoteur, doon liggéey ak moom des années. Yàlla def ma jot a xam quelques mbër. N'empêche aussi waxtaan si ak Abdoulahat Ndiaye, l'infatigable, di ko nuyuwaale de passage.
Laat Ndiaye.
Moom aussi moo taxawal combat yi. Lépp si loxoom la taxawee aussi.
La jaar.
Te sonn na si tamit.
Sonn na si.
Parce que taxawal combat yombul.
Yombul.
Di ko remercier aussi de passage. Di expliquer aussi. C'est pas méttiwul boo bokkee ci milieu làmb.
Ci milieu làmb.
Di nga xam yan combat nga war a taxawal. Mais boo ci bokkulee nag, peut-être mën na métti tuuti.
Jafe daal.
Mais yàlla def na dañ jotoon xam mbëri à l'avance. Loolu moo ñu gën a faciliter la tâche.
Moo leen gën a yombal affaire yi daal.
Waaw.
Eumeu Sène ah bu Bargny, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax. Da ngay ziar, di la maaga, di nuyu ñi fi teew ni ñëpp. Di sant Moussa Henri bu baax a baax, ndax lii lépp mënoon na ko si bañ a fekk.
Dëgg la.
Mais day wane doomi Bargny laa te dama war a jàppale jeunes yi Bargny, surtout lutteurs yi Bargny.
Mu tëkk la nag nga war a bëre nag ak Guy gi de bu Kër Mbaye Fall, donte sax ñëwul, mais yaakaar naa ne xam nga ko.
Non, Guy gi xamante woon mën naa moom. Ñu ngi soor a xamante bi ñu dajee arène nationale. Mais ba ma doon gën a mën a am la ma nii.
Mu toog.
Guy gi def teew. Waaw, si foofu noonu la maa kontaane, si foofu noonu nag la maa gën a mën a am li ma nii.
Yow yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si cinquième combat.
Cinq combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Trois victoires.
Trois victoires.
Waaw.
Ak deux défaites.
Waaw.
Moom nag en tout cas ñëwul, waaye xam naa ne moom bu ñëwoon tamit du la may dara de.
Non,
Noo koy waajalee combat boobu noonu?
Non, combat bi li ma kaa waajalee moo la àndax ñi ma war a àndal ñëpp. Parce que ne duy stade bi. Àndax ñi nga xamante ne ñoom la ma yàlla booleel. Xam nga mu la waa Bargny ñoom la ma am. Parce que ni ko bàyyi say mbokk dem si mbokki jàmbur. Gis ka jàpp ay mbokkaam. Noonu la demee quoi.
Jour boobu nag sa Sapeur si la war a bëri, ngeen nekk ay doomi Bargny, xam naa ne mobilisation bi moom waraloon see des ginnaaw.
Non, Sapeur almaraka. Papaam marake yaay la. Ñoo bokk kër, ñoo bokk lépp.
Yéen a bokk lépp.
Waaw.
Kon bu ngeen jógee Bargny jóg nag.
Non, ankay. Waxuma la Bargny rek. Daanaka kay Bargny, Tëngéej, jëm ñaajax, Seweex, fépp. Ñëpp ñoo la jóg.
Ñëpp ñoo war a Da ngeen ko war a duy.
Stade bi dañu kaa duy. Wallahi lazim, barke Baye Laay.
En tout cas combat la, journée la boo xamante ni moom yaa ni ma ko waxee rek, nee naa la journée boobu noonu fii la làmb war a jaar dëkki li nga xamante ni dëkkee si département bi, Moussa. Parce que tey ñi nga tëgg boo seetoo ñëpp si même zone bi la.
Si même zone bi la. Loolu nag mooy objectif bi, parce que dañu nekk ci département bi, doon suivre suñu papa Pala Mbeng, di ko nuyu de passage. Mu jotoon génn ay champion ci làmb. Mais depuis mu arrêté làmb ba léegi, champion yi mu fi bàyyi woon ñoo fi des ba léegi.
Ñoo fi des, làmb dafa xaw a sooxe sax.
Te làmb dafa xaw a sooxe ci zone bi. Yàlla wërsëgal ñu nag ñu am passion ci làmb. Ñu ne pourquoi pas MG Production duñ ñëw dëggal seen bopp ci département bi, génn xale yi fi nekk. Parce que ay champion ñu ngi yeewoo foofu. Mais ku leen accompagner mooy problème bi. Loolu moo nekk suñu objectif ñun. Génne champion yi nekk ci département bi, ñu génn sur le plan national, nit ñi xam leen.
Nit ñi xam leen.
Te dañ ciy daw safax maro pour loolu am.
Pour loolu am.
Parce que amuñu lu gën département Bargny, Tëngéej, Yène, amuñu lu ko gën parce que foofu lañ soxee ko. Xamuñu fudul foofu. Donc foog ñu def si suñu jéego, def suñu contribution ci mbër yi tamit.
Def si li ngeen Di fàttali parrain bi.
Suñu wareef la daal. Waaw. Waaw, parrain bi mooy Diop, le grand artiste de Bargny, l'infatigable. Sonn na ci tàkkusaanu booy mbër bu nekk. Boo koy xool ci combat Quench yi, moom mooy déguisé wu, yor course bi ànd ak mbiskit bi.
Borom poti Sambour yi.
Borom potu Sambour yi.
Mooy parrain bi.
Mooy parrain bi, mooy Diop, le grand artiste. Dafa sonn ci sport Bargny, sonn ci développement Bargny. Te amuñu luñ ko mën a sargale lu bés bu mel nii.
Ngeen delloo ko si njukkal.
Ma delloo ko, war ko si delloo njukkal. Te fi mu dëkk, xamal nañ ko ni bés bi du yaay borom.
Yaay borom.
Ñoom waa Guj Lankar ñoo ko moom. Waa Njaañ ne nañ ñëw moom bés bi. Waa Njaga Samb ne waa ñëw moom bés bi. Waa Bargny ku si nekk yaa ngi xëcc ko bés bi ngir jëmm jooju.
Ngir jëmm jooju noonu.
Moo tax bés bi du tuut.
Du tuut.
Borom lay tollool.
Borom lay tollool.
Te drapeau bi ndaanaa na ko moom.
Te drapeau bi ndaanaa na ko moom.
Waaw.
Ah, te dafa yaa macha Allah. Kon sëñ Diop ñu ngi koy ziar rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi rek. Yaakaar ne loolu tamit lu ama ama am solo la. Ah, nga tëggu su ne bu toll noonu, xalaat ko moom rek. Kon yaakaar ne moom na gën a dëgëral taxawaayam rek, te xam ne amaana àdduna ñoo ngi koy bàyyi xel. Sa adversaire loo koy yóbbante?
Guy gi doo li ma kaa xamal moo la ay loxo am naka daas bu baax.
Xoolal fii nga wax ko ak moom, mu ngi lay gis fii.
Guy gi deux, li ma laa xamal moo la fara dawul coow laa dajal. Te nag li Olof Njaay wax, wañ gi dëngee France, Sénégal mënu kaa jubbanti. Kiw dajal nag xamuloo ko ak kiw jël ab avance am. Préparé lépp. Eumeu Sène bu bari ñi moom laa la bërindal. Ab lébu la ma, ab tibbakat la ma, mool la ma, lépp la ma. Xamal nag ba baax.
Bu xeex ak yow?
Kii ba xeexee man dil ma ko dóor dóor ya métti. Dama kaa dóor ba mu dee si làmba ji.
Déet, ëpp naa.
Billaahi, ba xeexee man ma dóor ka ba mu dee si làmba ji. Man maa la wax loolu, guy gi deux. Jàppal loolu nag.
Bu bëree nag?
Ba bëri dama kaa ikki ba si kaw dóor ka suuf. Man dama jaar géej, mënumaa nooy. Kii ba ma entraînement wulee sax mënumaa ëpp doole. Entraînement wu ma de, damaa contact.
Da nga contact rek.
Kii du ma ko entraînement wal parce que maa ko man, dama xam li nekk si man.
Am na loo yaakaar de.
Mbaam man la ëpp gileem doole, man la ne. Waaw.
Loo yaakaar?
Lépp la ma yaakaar. Yàlla ak yonent ba ak Limaamu Laay amul gëm-gëm. Ba ma amul ab gëm-gëm, heure bi du ma fekk si làmb. Guy gi de dama ko man. Kadul moom maa ko man.
Kon looy wax waa Bargny si combat bi?
Waa Bargny li ma ñaa wax moo leen nay ñëw jàpp si combat bi. Da nga xam ne Eumeu Sène bu Bargny moo jogaat, moo jogoon, moo jogaat.
Moo jogaat.
Waaw, parce que toog na ma 2 ans bëréew ma. Parce que feebar bi fi jotoon a jaar moo tax. Comme que Yàlla jëlee na ko fi, ñun ñu am si sant bu baax quoi. Yaa ngi comprendre? Parce que teewoon na làmba ji. Ba instant bi ñu toll nii yenn mbër yi commencé woon def ay ñaawteef, loolu noonu lépp. Ñun ñu nu cosaan du football du basket, làmba la.
Lamb la, dëgg la.
Ñun nu cosaan du football du basket, ala làmba. Bon nag ñi nga xam ne day ikki ña xaalis da ko def si jeunes yi pour jeunes yi bëri. Nguur gi dañoo war a jàppale promoteurs yi. État bi dañoo war a jàppale ngir ñaawteef bañ fay am. Fii kaa fa gis mu agressé jaar na si làmb. Nit ka amul doole man loola agressé nit ka am doole. Man la ne tey man ba ma ne woon dugg si salle yi entraîné ba ni keek naan ay protéine dem agressé ji, kenn du ma téye, am na ma fit wi. Mais Yàlla nag dimbali nañu ba nu am ñu mel ni Moussa Henri mii. Naka waa Bargny ñëpp jàppale. Promoteur yi.
Gaa yëpp génn mobiliser.
Non, day ko war a jàppale parce que xam naa la tax.
Feesal stade bi, dooleel ko.
Xam naa la tax. Bargny bari na ay autorités yaa xamante ne nii.
Mën nañ li muy def.
Man nekk mais du ñu ko def.
Ok.
Du ñu ko def.
Mën nañ ñëw foofu di tëgg ay lamb pour promouvoir.
Barki Seydina Mohamed, man nekk mais ñoo ko ëpp xaalis, mais du ñu ko def. Yàlla ab xol laa fay.
Dëgg la.
Mais moom mi yal na ko Yàlla fay la baax li nekk si ab xolam.
Amiin.
Daa fas yéene jàppale jeunes yi Bargny. Tëggoon na fa làmb. Général Malika moo ko jëloon. Làmb jooju man dama si bëre.
Dëgg la.
600 000. Général Malika moo ma daan. Mais ba ko neexoon mu em foofu.
Même foofu.
Mais defu ko. Dana dala jàppale jeunes yi Bargny. Mais bon nag waa Bargny dee ko war a jàppale parce que Dakar fii ab jàppale moo fi am. Fii ñi fi tëgg ay làmb ñëpp dëkkuñu fii, ñu ngi dëkk boor bi. Bon nag comme dañu naan lébu yi ñoo moom Dakar. Nañ ko jëfee.
Nañ ko jëfe.
Moo gën. Nañ ko jëfee.
Dëgg la.
Parce que xaaraan ko du bëgg morom ma.
Du bëgg morom ma.
Kii nun dañ ko war a jàppale, ala doomi Bargny, ala lébu ni nun dañ ko war a jàppale. Mu niix mu naxari, waa Bargny dee ko war a jàppale. Bon nee ko jàppale.
Kon na ko waa Bargny jàppale.
Waaw.
Na ko Sénégal yëpp jàppale, dooleel ko. Lutte TV moom ni nga ko gisee rek, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Am fas yéene see jàpp bu baax a baax. En tout cas ñaari mbëri démb jël naa leen, ku si nekk nag sànni nga sa morom ay tract, sànni nga ko xeet. Xam naa ne ñoom ñaar ñëpp tamit fekk naa leen sax liggéey nañ, macha Allah.
Macha Allah.
Am nañ yaakaar ne jours yi moom gars yi dinañ ko, amateurs yi dinañ kontaan, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Li nga mën a dolli rek si li nga xamante ni mooy maanaam côté liggéey bi, comme maanaam li si gars yi mën a jàppale, parce que comme côté stade bi yu demee noonu tey, lan moo nekk xaw a nekk jafe-jafe yi si journée bi fi mu toll nii?
Waaw, problème jafe-jafe bi yëpp mooy location stade bi actuellement au niveau de Tëngéej. Moom la prix bi enflammé.
Stade bi.
Stade bi, waaw, parce que ñu ngi koy joxe à 500 000 francs avec un caution de garantie de 250 000.
500 000 lañ Ñaata lañ ko doon joxe?
500 000 lañ koy joxe. 150 000.
150 000.
Waaw.
Ba 500 000.
Ba 500 000. Avec un caution de garantie de 250 000.
Loolu bëri na de.
Su koo xamante ne doomu dëkk bi la, moo war a ñëw tëgg foofu.
Tëgg foofu noonu.
Ku daan Boo ko tëggul dañ ko nar a bàyyi noonu.
te boo fa tegul tamit dañ ko nar a bàyyi noonu.
Loolu mooy li nga xamante ne mooy li may déplorer ci journée bi.
Ci journée bi.
Parce que mënoon naa ñëw Dakar, jël journée arène nationale.
Mais arène nationale la mu ngi Ah, 32 milliards lañ ko defalee te ni ñu ko gisee instant yi gratuite lañ ko joxe.
Gratuite la. Gratuite lañ ko joxe.
Tëgg lamb te loolu yaakaar naa tey le ministre des sports parce que bu dul stade Tëngéej, stade Fatick dañu fay tëgg lamb.
Mais man su ma Waaw.
Stade Mbour, stade yi tey Sénégal yu bëri Te yaakaar naa ne tey du toll noonu tey luñ koy Kon autorité Tëngéej ji nañ taxaw si loolu noonu, parce que loolu tamit day rey
Stade Sénégal yi dañ fay tëgg lamb. Dañ koy loué. Day rey lamb si département bi.
Day rey sport si département
Te day rey sport aussi si département bi. Te Tëngéej dafa bëri ay mbër. Tëngéej ñetti écurie ngi foofu. Département booy compter li fa nekk si écurie mën na 10 écurie.
Macha Allah.
Te écurie bu nekk ñaata doomu dëkk bi ñoo fi sëgg di bëre. Donc foog ñu revoir loolu aussi. Te aussi ñu ngi ñaan monsieur le maire bi nga xam ne mooy soog a falu, Omar Ciss, yàlla na yéen bi yéen oyof ci kawam. Mais aussi nañu revoiraat les prix, parce que bu ñu ko deful làmb dina dee ci département Te gars yi dañuy daw.
Dina dee si département bi, gars yi dinañ daw sax.
Te amuñu lu ëpp fi ñu dëkk.
lamb
Amuñu lu ëpp làmb. Te làmb mooy suñu cosaan, làmb mooy suñu culture. Lu waaye di xëcc ko du dul làmb na ko bàyyi. Man làmb laa xam. Moom laa gëm. Moom laa bëgg.
Moom ngay dund.
Te moom laay dund.
Ok.
Jamono sport de chez nous ba tey jii nii làmb laay dund. Man dama jéggaane cosaan. Yeneen sport yi nag, Yàlla def na jot nañ ko pratiquer. Mais sport yi jàmbur la. Mais ñu làmb la ñu am. Ku ñuy jàppale nañu jàppale ci làmb.
Nañu jàppale si làmb. Kon yaakaar naa ne message bi jàll na. Stade bu Tëngéej nañ fexe rek oyofal li nga xamante ni tey noonu lañ koy luyee, parce que 500 000 moom bëri na lool lool, parce que arène nationale la ngi nii tey, gis ngeen ni mu toll, te instant yi gratuit lañ koy def pour promoteur yëpp. Te mënoon na jël làmb jooju tey andi ko fii arène nationale tëggee ko fi, gratuite la. Kon yaakaar naa ne tamit mbëri ñoo naroon a gën a sonn, waaye tamit ñi dëkk si localité Tëngéej ñoo naroon a gën a sonn tey ngir ñëw arène nationale pour seetaan si. Kon bu leen ko defee foofu pour yombal leen ko, nañ si jàpp. Stade Iba Mar a ngi nii, fenn dàqu ko làmb, te yaakaar naa ne 100 000 francs kese, 100 000 francs kese lañ koy luyee stade Iba Mar Diop. Kon nañ fexe nag li nga xamante ne tey moo xew Tëngéej, wala li nga xamante ne moom lañ teg Moussa, ñu fexe nuñ ko mënee wàññi, ñu wàññi ko à l'avenir tamit, fexe ko oyofal pour ñëpp mën si jëriñu, parce que yaakaar naa ne stade moom du pour le directeur, waaye pour société bi la.
Pour société bi la.
Tey ñoo dëkk foofu noonu sa Tëngéej. Kon Eumeu Sène, li ngay tàggatoo rek.
Ah, li may tàggatoo mooy Moussa li mu wax rek. Moom li mu wax sànq, nee na autorité Tëngéej, mbëri Tëngéej yi ñoom ñoo war a kaas loolu. Pour stade Tëngéej ña bañ kaa tëggee 500 000. Li mu wax sànq rek, arène nationale a ngi fi, Iba Mar a ngi fi. Dëkk yooyu yëpp ay dëkki làmb la. Te gratuit. Ay comprendre? Mais nag li ma mën a wax moo la ñoom ama neex, ñoom ñëpp ne mobilisé wu ña dem si maire bi wax ko loolu. Loolu dara yaaxal mbër yi dëkk bi. Diggante Tëngéej Bargny. Di woo nag waa Bargny ñëpp. Dañoo wax ne ne ñëw stade ñu jàppale Moussa Henri, noonu moom la ñu am. Diggante Tëngéej Bargny, ginnaaw Pala Menga bàyyi na. Moom mii la fi Yàlla teg, moom moo la lum Nicolas garçon. Ay comprendre? Ñun moom la ñu yaakaar.
Ne ñëw jàppale ka. Moom la ñu am. Waaw, di woo sama gars yi nag, ñoom Ba Idi, ñoom ñëpp. Xam nga, ñoom Zal, nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax. Parce que man ginnaaw Yàlla yonente bi aw ma lu dul Cité. Cité la ma am. Ñëpp dee ne Matar Cité la féete. Ay comprendre bon, ñoom ñëpp ne mobilisé wu ñëw jàpp si combat bi.
Jàpp ci combat bi. Kon Moussa, yaakaar naa ne journée bi moom, gars yi fa mu koy waajal le 20 mars la, incha Allah rabbi, fële sa stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, diggante Xayta ak Sapeur bu Bargny. Mun na la nekk journée bu neex a neex a neex, waaye tamit yaakaar naa ne ki nga xamante ni rek moo di Boy Niang 3 si lay bëre ak Siteu bu Rio. Waaye Eumeu Sène bii nii bu Tëngéej, bu Bargny tamit. Moom ak Gouye Gui 2 bu Kër Mbaye Fall.
Bu Kër Mbaye
Yaakaar naa ne ak yeneen combat yu neex yoo xamante ni ñëpp si
Waaw, Madia war na si bëri ak assurance. Doomu Fisel war si bëri ak kii Lébu bu Sendu. Ñoom ñëpp dëkk ci département bi tamit. Loolu moo gën a taaral journée bi.
Moo koy gën a taaral.
Waaw, loolu ko nar a gën a taaral. Mais di sant Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla fekke ak tal. Di ñaan Yàlla journée bi ñu jëm nii, Yàlla def ci succès. Képp ku fa ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm ak salaam. Di woo nag waa Bargny. Parce que Bargny laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee, aw ma lu dul Bargny. Bu fa jógee, di woo waa Tëngéej. Di woo waa tund Jalaaw bi. Waa Mbaaw, Lagros, ñàgg, di leen woo si bés bi ñoom ñëpp. Ñoo teewee jàppale seen doom, seen rakk si journée bi le 20 mars, incha Allah. Billets yi aussi disponible na ba pare. 2000 francs la. Nga xam ne dina mën a ñëpp dañ mën a accéder ci stade bi. Loge bi 5000 francs la.
Loge bi 5000 francs la.
Loolu yëpp pour yombalal ko nit ñi la. Nit ñi mën a déplacé wu ñëw. Di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na jàmm yàgg si réew bi. Parrain bi aussi ñu ngi koy nuyu de passage, Lamine Thiam, dinañ ko seeti ji yóbbul ko drapeau bi. Démb waxtaan nañ ci ba pare. Moom aussi nañ ko seeti yóbbul ko drapeau bi. Deuxième drapeau mooy drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique aussi, moom aussi nañ ko yóbbul drapeau am. Troisième drapeau mooy Diop, le grand artiste aussi, nañ ko yóbbul drapeau am, incha Allah. Di leen woo ñoom ñëpp ci bés bi. Di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na jàmm yàgg si dëkk bi.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw.
Noonu la demee, Mohamed, mu nekkoon nag, waaw, lii bu neex a neex a neex. Di bëgg ñëpp rek, di ziar ñëpp, waaye ni ma koy waxee rek tout le temps rek, di nuyu rek Moustapha Cissé, borom Ruxu Montor depuis Sandaga, ñu ngi koy bëgg di ko ziar. Di nuyu rek Laay bu deew, tey moo fi jaar solal ñu, ñu koy bëggee, borom Sandaga ak équipe bi yëpp, ñoom Pape Ngor, depuis Tëngéej tamit, ñu ngi koy bëgg di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Mor Diouf, Modou Lama depuis Petersen, di leen ñaanal jàmm, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ca stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.